Tenue bi ngay sol, dama bëgg en dehors de ça, gis nañ ni yaa ngi def ay jéego yu rafet di sensibiliser nit ñi, surtout moment yi, période bi ñu nekk, muy affaire immigration clandestine. Gars yi jël bateau di dem, ñenn ñi di sànq seen bopp, peut-être ñenn ñi dañ koy def pour daani seen doole, wuti lu ñu am. Mais gis nañu yaa ngi ci yee askan bi, di ci def ay images yu rafet. Ñu bëggoon nga dugg ci loolu en tant que homme de loi.
Bon, côté boobu damay saluer au passage waa bureau relation publique. Xëy na loolu sax seen domaine la, mais comme que ñoom aussi dafa am benn marge de manœuvre bu ñu may remercier aussi le DG de la police, moom mi nga xam ne pay moom aussi may na benn marge de manœuvre ba may mën def yenn activités yi di sensibiliser. Parce que je crois que suñu sensibilisation yàgg na, du ci violence lañ commencé woon dans le sport, ñu dem ba couvre-feu bi ñëw, ñu dem ci couvre-feu bi doon sensibiliser ci coronavirus bi. Loolu aussi bi muy jàllee, ñu gis que tey Sénégal nekk ci dëj. On se dit la vérité, le pays est en deuil parce que on a perdu des fils, suñuy rakk, suñuy jarbaat, ñëpp a ngi dem ci mbëkk mi di dee. Mais loolu aussi neexul, parce que ku sañoon say doomu réew duñ génn sa réew ci noonu, waxuma laa nag ñuy génn si yenn anam yu métti yi. May saluer au passage waa Lex Africa ak waa Mbour Géej fi ma demoon keroog, ñoom Ousseynou ak Boy moom moo ñi ma jàppale. Di gërëm aussi grand Moussa Daba ak ñoom Adjudant Diagoraga, ñoom ñi ngi may conseil, ay ñoom Baba Galle, ay gars yëpp, ah, ñoom Cheikh Yaaba bi nekk États-Unis, ay ñoom Fadio ak maire ñoom Adja Ayayaas ñu ñuy conseillé. Parce que man parfois dafa benn affaire day am, nit mooy toog fenn woo ma, ku mel ni Elimane Kane par exemple, mu nekk Lex Africa, day toog woo ma ne ma: "Booy, nangam am na de, boo defoon nangam ak nangam dina baax ci waa police, dina baax ci askan wi." Bi affaire immigration bi commencé am problème, man waa Mbour dañ ma doon woo di may informé. Dañ may informé, information ma ko doon jox ñi ma ko war a jox, ñu ci doon liggéey di ci liggéey ba finalement ma ne non, lii wóoragul. Xoola waa Zémi ndeysaan, ak ñoo sonn, ñu ngi nii ndeysaan, ak maa xam, jëlal ma waa Zémi, jëlal ma waa Zémi, waaye ci lañ bokk. O ak ñoo sonn booy, maa xam lii embarqué débarqué gii, non, maa xam lii général Lam maa koy saluer ak ñoom commissaire Massa. Non, lii sécurité yaa ngi nii, ak ñoo sonn ñii, wala asim ñii lu leen état fay rek jaral, mérite nañ ko. Ma xam ni ñun ça sert à rien ma toog fii sama restaurant di consommer damay consommer, di critiquer booy daan booy dañoo ñàkk fulla ak dañoo dof ak booy dofuñ, ñàkkuñ fulla, désespoir moo leen jàpp. Ñun biñ nekkee booy, comme ni ma koy wax kar sama reportage, man li may wax dama koo xam. Man sama yaay da doon lakk keccax, dama ci fier, comme ni yaay ñeneen doon lakkee keccax. Du ma tudd seen tur parce que mais man dama fier sama bos. Man ñun jën da daan bëri Mbuur tuur ba maire yi di jël jën di ko lakk pour keccax am. Keccax boobu ñu koy jaay da ñu si dundal. Kon ñun xam nañ njariñu géej. Suñuy mbokk dañoo nekkoon ay mool. Moustapha Boy sama doom baayal, sama papa ak baayam, sama baay ak baayam ñoo bokk baay. Mu daan dem géej, may dem mu koy teel jox. Bombardier mii da daan dem géej jox ma jën boo xam ne su ma koy diiree du ma ko attan. Ñoom ñoo koy téye ba jege si kër ga jox ma ko pour ñaawal sama yaay, pour wan kan dañ ma jox. Tey loolu moo duma ko am Mbuur. La moo ko waral? Parce que booy dañuy dem géej def, bu ñu daan def 3 jours am jën, da ngay def 15 jours géej doo am jën. Li am man xaw ma loolu, ñoom ñoo am seen raison, peut-être ñoom nañ ko expliquer, du sama domaine, du ma ci dugg. Mais man loolu lañ ma wax ñoom. Man leen booy, li ngeen def nii baaxul, bu leen jël risque. Man en tant que frère du ma leen imposer de, damay leen ñaan rek njekk pour ñu bàyyi gaal yi, pour xool beneen solution. May ñaan aussi kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jubal ñun ñëpp, parce que ñun ñëpp ay ndaw lañ ay Sénégal. Ku sañoon da ngay def ni Big Pato, toog fi ci réew mi di liggéey te doo génn réew mi. Chance bi ma am ba dugg état, am na ko amul chance boobu dugg état. Am na ay étudiants yi di dem ci mbëkk mi, ay ñoom dañu doon liggéey. Imagine booy bu dem ba ku mel ni Cheikh Yade, ma ngi koy jaale doomam, dem na ba fay oto bi mu doon liggéeyee. Xam nga ni kooku ku ko doon wooree ne ko ñëwal mooy da ci waroon dee. Mais ngir Yàlla li laay warusul gars yi, gis nga Europe gi ngeen wax nii, naa leen wax benn message bu mu ñun dem nañu Europe, am na ñoom dañ fay toog suba ba ngoon duñ lekk. Nañu wax ni dëgg, ah, Europe yombul ci ñëpp de. Sans rek da ngay dem liggéey comme nga ni nga bañee. Gis nga instant boo fa demee mën nga def 2 mois ci ay camp, doo am këyit, doo am dara, ñu lay bayloo ci ay tool. Tool yooyu noonu ñuy bay, buñ ko bayee fii ñu réussir. Lamb ji nii, ñoom Modou Lo ak ñoom Balla Gaye, ñoom Bombardier, est-ce que dañoo soxlaa dem Europe? Fii leen toog Sénégal tey, Yàlla may na leen seen wërsëg. Nit da ngay gëm sa bopp, mais aussi nañ dimbali suñ ndaw ñi, ñu def ay politique de recrutement ak ay politique d'emploi, créer aussi emploi. Tey suñ ressources yi ñu am mooy halieutique bi, muy géej gi, nañ xool nu ñuy def de sorte que booy yi buñ toogee nañ ci mën a gis seen bopp. Moo xam dañ leen di defaral ay gaal yoo xam ne ñoom dina moderne comme ñuy def comme tubaab bi ñuy nappee, ñoo xam ne ñuy def bay créer ay port ci dëkk yi, ay Mbuur, ay Bargny, def ay port.
Di def ay transformation fii, créer ay usines yoo xam ne dañuy liggéey ci loolu. Li ñu mën a def pour booy yi toog bëri na. Nañ ut solution. Man du ma critiquer gouvernement, du ma critiquer booy yi, parce que loolu du sama rôle. Man ndey ji laa njaaxaan naa laay tëggee, parce que sénégalais yi tey teg nañu fam rus naa wax lu ñaaw. Mais li ma xam mooy métti na. Man kenn waxuma, man maa demal sama bopp ba golf, quartier golf fii fi nga xam ne fa lay naan lekkee jën ak yëpp. Ma gis gaal yi toog foofu, amuñu mool bu dem géej. Samay copains yi ma doon jànganoon école arabe, ñu doon dem ay géej, ma gis leen ñu toog ñuy wax ak man, may dégg. Tey kon je suis bien informé, parce que ñi ma dem ci source ba laa dem. Booy mënuñu dem géej, même boo demee parias, li nga pariasé parfois da ngay ñëw da ngay digal fere, digal fere mele moole xam nañ ko, mooy nga fere 100 000 pour dem géej, ñëw am jaayoo 100 000 francs. Boo feree 100 000 ñëw jaay 50 000, pertoo 50 000, da ngay yoraat bor pour war a demaat xëy deman. Loolu moo métti. Ku defar gaal war koo fay ci 2 ans, mënoo koo fay, ba ci dimbal dundal sa bopp, dundal sa njaboot, war a épargne, day métti. Le problème, c'est très compliqué. Damay jox conseil ministre de la pêche, ministre de la jeunesse ak ministre tourisme, ñoom nañ lëkkaloo seen biir, xool ni ñu doxalee, ak ministre de la finance, nañ financé booy yi ci microcrédit yi, ñu jàppale booy yi de sorte que booy yi bu ñu bëggee bay dañ mën a toog fi bay. Ajoor ajoor yi ñëw di dugg ci gaal yi xamuñ géej, loolu moo ma gën a métti. Ajoor ajoor bu amul géej nga ñëw dugg ci gaal, mais da ngay am problème. Géej, c'est pas n'importe qui moo ci mën a dugg. Wax naa ko keroog si na gars yi ut ay solution, waxtaan ak ñaw ni nañ yónnee ay nit sur le terrain, ñu joxe la bonne information ci autorité bi. Maa ngi ñaan aussi njëkk président de la république, son excellence monsieur Macky Sall, yow la xale yi yaakaar de, yaay suñ jiit ñun ñëpp, yaay suñ kilifa ñun ñëpp. Metti na de, ñun nag leen rek lañ man, ay ndaw lañ nekk ci réew mi di defar. Liñ mën wax mooy jox la kàddu yi nga xam ne askan wi ñoo ñu ko yónni, parce que man ay nit ñi ngi may woo, liñ may wax yëpp ñëw ma koo wax, ak niñ ma koy wax sax ñëw ma koo wax, sama kàddu mayu ma ko, sama statut aussi mayu ma ko. Lu ma doon doon mbër, am na benn côté aussi am na loo mënuma koo wax. Mais monsieur le président, wallahi azim, li ma dégg nit ñi di ko wax metti na lool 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 lool. Ñun la koy ñaan li laay warasul, yónnil say équipe sur le terrain, ministre concerné yi nañ dem sur le terrain, seen directeur régionaux yi nañ dem sur le terrain, ministre de l'élevage, ay ministre de la pêche, ay agriculture ak yooyu, artisanat ak emploi, ñooñu nañ wàcc sur le terrain, ñu wax ak xale yi, ñu xool le vrai problème, ñu régler ko, parce que lii baaxul ci réew mi. Ñun coronavirus bi ñu wax, lii moo gën a garaaw. Booy da ngay gis ko ñoo xam ne dañ ne woon même bu ñuy dee sax dañuy dem. Man Yàllaa ma dimbale, vidéo boobu ma demee Mbuur ci sa dëj bi laa ko def. Am na ay booy yoom te sax loolu moo leen dimbale ba dem, parce que sama yenn booy dañ maa woo ne bu ñu gisee sama vidéo la seen yaram daw, ñu ne comme que suñu grand mi ngi sensibiliser, dañuy toog. May sant Yàlla aussi, di gërëm booy yooyu nga xam ne toog nañ ndax loolu, di ñaan Yàlla loolu Yàlla na jëm kanam. Loolu xëy na avantage ci at état, mais métti na. Ku newul métti na da ngay raay wax ji, da nga koy wax lu la neex. Waxuñ ko nag pour teg kenn pression, du waxu politicien. Ñu pa du ma politicien, policier laa. Président Macky Sall mi fi toog, bu fi jógee keneen ki ñëw daf may commandé. Directeur police bu fi nekk nii, bu fi jógee keneen ñëw daf may commandé. Mbër mi ma doon nii, bu directeur police bu ko neexoon bu soo mu ne ma bu bëree bi bul waxati. Mais moment bi nga xam ne am nañ possibilité di jouer benn rôle sur le plan social, dañuy wax ak nit ñi. Mooy ko affaire dafa métti, dafa métti, wallahi dafa métti. Man dem naa golf ay kër yoo xam ne ni pour ñu añ problème la woon keroog. Te du ma la ko nëbb, doomu aadama bu toog bëgg a lekk, bëgg a naan, dem bay jaay sa matériel pour dugg gaal, mooy jaaxle nga. Nañ ut solution.
Dëgg la. Waaw, comme mbokk internet yéen a ko déggoo, Big Pato yaakaar naa def na benn appel bu rafet ci li nga xamante ne mooy immigration clandestin, te ku nekk boo ko déggee war nga ci mën a gis sa bopp, képp kuy jeune. Te def na lancé na appel aussi ñu yor wàllu gouvernement bi ba ci président de la république Macky Sall. Donc tey jii suñu émission dala dafa ala daw mi. Kon waa Big, xaaral ñu sànni ci toq balaa ñoo tëj, ndax suñu temps jeex na. Ñaka ngay nan ngay nuyu fu mu toll nii, ñaka ngay gërëm ak ñi ngay sant ci côté mbër, parce que mbër yi moom souvent bu ñu paree liste la ñuy def pour gërëm sant, ñu may ko mu gërëm sant, après ñu doog a tëj. Balaay lool, da ngay takk ñaareel wala doo takk ñaareel? Xale jigéen ñi ñoo ma yónni.
Waxal ci kaw fii, waxal ci kaw fii, du ma dégg. Fii boo fi toogee doo dégg. Fii boo fi toogee doo dégg, waxal.
Ma ni na wax wax ji, xale jigéen ñi ma yónni, fan si yi.
Nee ko bu dee yaa ngi koy dégg, nee ko man dégg ma, fi ma toog doo dégg. Kay toog fii, kay doo dégg, fii doo dégg.
Ma ni yaa ngi may dégg bu baax wala daa ñemewul
Non, fii doo fi toogee doo dégg.
Yow ñemewul wax ji wala?
Non, fii boo fi toogee doo dégg. Xam nga bàyyi gars yi loolu wax na.
Big, tontul waay yow itam. Tontul waay, yow la ñuy déglu.
Way buy kapp gaal kenn du ko way biir géej.
Woy bi këpp gaal kenn du ko woy biir géej, loolu leer na. Yaakaar naa ne ku nekk am nga sa réponse ñi ko doon laaj. Waaye léegi aca looy tëjee ak koy gërëm?
Man dèjà ñaaw naa, man ñuul naa, man yor may million, man fan laay takkee ñaareel ak fan laa koy def? Man aw ma kër, bëgg a takk ñaareel. Non, déglu ma rek, boo amul kër, amoo kër, amoo dépense bu doy, ñuul ñaaw ko man ndaw, looy doyee ñaareel?
Li nga wax de waaw. Yéen a ko dégg, waxul wax ji de, da koo xaaj mais grave.
Gaaw a dee rek.
Waaye léegi yow koy gërëm koy sant nii?
Waaw, déet, combat bi nag vraiment damay woo sëñ Moussa Mbacke, sëñ Moustapha Mbacke, waaw Touba yëpp maa ngi leen di woo. Di woo xalif général des Mourides, xalif général des Tidianes, sëñ Babacar Sy Mansour, di ko saluer au passage. Di woo waa Ñeseen, waa kër Cheikh Bou Kounta, di woo waa Laayeen, waa Yoff yëpp, di woo waa kër Baye Niass, di woo son excellence le président de la République. Waaw, monsieur le président Yaaw Dial fii la nekk di bëri ne Ablaye Wade mooy sëriñam, ñu koy teral. Man état laay liggéeyal di sensibiliser. Waaw, monsieur le président nag xanaa sa yaram dina daw nag bii ne nga ñëw nag jàpp ci combat bi nag. Wuli fii la ñëw teg ma dil yaag sa waa gouvernement bu bees bii, maa leen lancé message. Lii na nekk seen défi. Maître Malick Sall moom nu ma ko woo parce que mi ngi ci biir. Demba Ciré Bathily avocat, combat bi sa combat la. Ak ñoom maître Assane Ndiaye ak ñoom Assane Dioma Ndiaye, ñoom ñëpp. Di wax ministre de l'Intérieur bu bees bi combat bi, ak ñoom Daba Seye ak ñoom Mor Mané, maa ngi leen di woo. Di woo Aji Ba borom Ngexoox, maa ngi koy woo, borom Mbour Géej. Di woo aussi Ousmane Sy ak ñoom Pape Socé waa Brésil. Di woo Bara Sarr ak Moussa Thiam. Di woo aussi Maysa Ndiaye président bu bees bi, yow fan club Big Pato bi, Mohamed Diagne borom protéine, maa ngi koy woo. Ah, maa ngi woo Pam Ndiaye aussi, Simon, di woo Maodo Transfert, Seydou Diop, waa Lex Africa maa ngi woo ñoom Iko, ñoom Yahya, ñoom Youssef, sama naaru libaane yëpp. Di woo transfert yi nekk Sénégal yëpp nag. Di woo transfert ñoom Arona Samb ak ñoom Ousmane Diouf. Di woo ñoom Baba Galle, ñoom Jibi Wadd, Jili Wadd, parking yi nekk Sénégal yëpp, ay ñoom Modou Samb maa ngi leen di woo. Ñoom Doro Gaye, Doro Magassa maa ngi koy ak ñoom Pape Sakho ak ñoom Balde. Di woo ñëpp, di wax ni combat bi civil yeeg alkaati yeeg ñëpp laa woo. AP4 yeeg waa SEM4 ak bu kenn des, na ñëpp def combat bi. Di woo waa Pikine nag, sama supporter nekk Pikine yëpp maa ngi leen woo, parce que ñoom Cheikh Omar Talla ak ñoom ñëpp ñu ngi may jàppale. Waa Lex Africa na ngeen góorgóorlu ci combat bi comme na ngeen ko daan defee. Di woo aussi ñoom Dansokho ak ñoom Pape Tall ñi ma daan woo sama combat bi njëkk ba, ñoom Pape Kouli Diop, Kara Mbodj.
Mais dëgguma la yow, bonne relation nga am ak Pape Sarr promoteur bu Pikine?
Pape Sarr amu yenn relation, xanaa bokk làmb, bëgg làmb. Waaw, pour mu leer.
Bokk lamb bëgg lamb, d'accord. Loolu nga gis.
Lirou Diane aussi amuñ benn relation, xanaa bokk nekk làmb.
Ok, d'accord.
Wulli amuñ benn relation fi mu toll nii, amuñ benn relation.
Wuli amu leen benn relation.
Xanaa nekkoon sama goro ba pare ma jekk sama doom toppatoo ko, toroxal na sama doom di ko jëndee keneen. Wulli moo bon.
Dal jàmm la xewee. Waaw, looy wax ci dal jàmm, équipe dal jàmm balaa ñu tëj?
Bon, li may wax aussi mooy di leen saluer au passage, di remercier seen initiative bi ngeen def, parce que comme daal jàmm moom mbirum jàmm la lañ ci war a woote. Di wax ne Sénégal dëkku jàmm la, kaf ree. Bu ñu waree wax li ñu wax nañ ko wax, mais bu ñu paree nañ dem ci fulla ak fayda. Mais di lancer benn message ah ki ma tient, gars yi, yéen yor presse bi, góorgóorlu leen ba ngeen bu ngeen demee de ci nit muy wax lu ñaaw, bu leen ko teg, dagg leen ko. Maa ngi tooñ wuli di kaf ak wuli, ñëpp xam nañ su ma nee wuli sequñ dara ay kaf la. Lirou Diane su ma nee sequñ dara ay kaf la, sama grand la. Bombardier mi may attaqué ñëpp xam nañ ay kaf la. Su ma toogee télé dina wax lu ñaaw, man dagg leen ko, bu leen ko teg. Am na loo xam ne réew mi soxlaatu ko. Ñun soxlawuñu saagante, soxlawuñu xasante, soxlawuñu tamante. On n'a pas besoin de ça. Ñun xam nga lu ñu soxla, waxtaan ba am solution pour jëm ci kanam. Gis nga gaal gi li Pape Cheikh na ñoon nañu fexe ba gaal gi teer fu baax moo gën ñu dooroon cee do géej gaa ngi nii dafa sambara, mi ngi nii tey sambara, suñ doom yaa ngi dee. Nañ wax loolu rang, suñ doom yi di dee.